Am na solo Eumeu. Bu ñu jógee foofu, am na loo xamante ni il faut que ñu waxtaan ci tuuti, muy fan yi actualité oblige, dañ koy topp ndax yow yaa ngi ci làmb. Guy gi ak Reug Reug, nan nga gisee combat boobu noonu? Bëri nañ pendant, avant et après, mais nan nga gisee ñoom ñaar seen état physique ak li xew ci combat bi yëpp, nan nga leen gisee?
Waaw, mais maa ngi encouragé guy gi bu baax a baax a baax, di wax làmb noonu la, kuy wuti ji mooy ñàkk. Champion la, ku mën a neexal làmb la, wax dëgg Yàlla. Guy gi moom ba amul ci làmb dañ koy wëri ji, parce que guy gi moom champion la, xam nga. Waaye xam nga, et puis tam borom baax la. Reug Reug maa ngi koy félicité, suma rakk, suma xarit, maa ngi koy félicité bu baax, di nuyu meeram tamit, yaayam bu baax. Et comme nan?
Reug Reug sa kii la.
Non, Reug Reug suma rakk, suma waay la quoi. Reug moom, wax dëgg Yàlla, bokk ma ci comme nan?
Bokk ci grand yi mu war a bëre quoi.
Non, rek moom vraiment suma rakk la quoi. Non, non, moom làmb duñu boole mukk quoi. Waaw, incha Allah. Koo xam ne booy bëri yaayam day génnee sarax di sonn ci yow. Moom ba mu nekkee xale tamit aussi daje nañ dajewaat, mu nekk booy bu ndaw, mooy fàttali affaire yi bari. Rek du gëj ci kër gi fii, du fi gëj, dañuy gis suma rakk la. Waaw, maa ngi koy félicité, di ko wax ne ko fu mu teg tànkam foofu la. État de forme bu mu gis mu indi ko ci làmb ji, non, supporter yëpp kontaan nañ, te gars yi kontaan nañ quoi. Yaakaaru làmb la quoi, parce que tamit aussi fu mu teg tànkam daal foofu la ñu koy félicité. Yàlla na ko ndam li jik ak yeneen ndam, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Booy bu gëm sport la, et puis am na ay, waxuma la championnat d'Afrique bi def sax, mais mi ngi dem di indi yeneen médaille, yeneen ndam ci yeneen dëkk di ko indi fii. Champion la MMA, voilà, di porter drapeau dëkk bi, di dem di ñëw. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, waaw.
Mais nan nga gisee keroog état physique guy gi? Ndax gars yi sax ñu ngi leen di tooñ ne leen léegi mbër yi dañu am benn slogan, dañ ne dañuy feebar nëbbu seen feebar, suñu daanee duñu wax, mais bu ñu daanoo rek ne dama feebar. Gis nañ ni ay combat yu bari, surtout combat yi fan yi fi jaar yëpp, loolu moom moo fi am. Mais slogan boobu nan nga ko gisee?
Non, guy gi, ah, guy gi bon.
Comme ci cadre guy gi quoi, mais en général léegi mbër yi dama feebar, dama feebar dafa commencé nekk benn slogan ci làmb ji.
Oui, non, xëy na dafay am, dafay nekk lu am rek aussi. Waaw, loolu la quoi. Gars yi moom aussi, bu fekkee dara dal na la nga ne boobu bëree ba pare tamit aussi, bon, mun na nekk lu am, ah, parce que man damay gëm ne lu am la, parce que tamit.
Bëri nga ak blessure ah.
Waaye parce que tamit aussi man bëri naa ak bëri si mag Balla Gaye, mais dama ko daan. Ok, parce que c'est normal nag. Ji nga soxna si, naa la xamal dara, entraînement mbër yëpp ay risque la. Wallaahi, man sama rak Xaadim dama ko doon wax, lépp looy travail loos na ci ëpp, travail loos na ci ëpp, parce que ñun suñu génération bi ñuy jàng bëre, ñi seen loos damm dafa bari. Am ñoo xam ne fu ñu tëdd ba léegi juguñu fa, am na ñoo xam ne dañ fa jaare. Bëri dafa bëri risque. Ñaari góor yi entraîné ba bëri doole di mbëkkante di bëri rek déjà, yéen wante beeg prise yi ci war a am mbot ñu jiital ak yëpp dafa garaaw. Weñ yi ngay yëkkati, lépp la nga def yëfi doole la. Soo ci muccee ba bëri rek, Yàlla suñu borom moo la dimbali ak calcul dëgg xel. Mais bu weesoo loolu, tout moment mu nga damm, mu nga gaañu, wallaahi. Parce que suñu entraînement yëpp risque la. Entraînement moo gën a métti jour combat bi. Laa jël mbër mu la neex, li ñuy daj entraînement duñ ko daj sa jour combat bi, waaw. Kon bu la mbër waxee gaañu na rek, gaañu na, waaw. Amaana nag bu fekkee da nga gaañu, mu nga ko teel a wax, ñu renvoyé combat bi, parce que ne la ko bis bi jaral, waaw. Mais boo bàyyee ba combat bi jeex tamit, nga taxaw di wax ne damaa gaañu wala nangam ak nangam, gars yi dañ naan mbër mu daanu am lay, te tamit day ndur dëgg. Te boo ko waxee tamit aussi dafay mel da ngay saltel victoire jàmbur, te effectivement dafay ndur da ngay saltel victoire jàmbur. Kon ku ci amati blessure ba mu jàll moom, bu combat bi jeexee na nga ko muñ rek, te xam ni le coup déjà parti. Voilà, xam nga loolu daal laa xam. Mais nag bëre moom, préparation yi moom lu ne mën a dal. Man bëre woon naag Modou Lo, bu combat bi jeexee ma ñu dóor ma fii, conc la sama fii xar néew yi toll ni combat bi gis ngeen kenn fàttewu ko, te boobu ci veewu combat bi la. Xam nga lu ne ma xaj na ci quoi. Mais tam aussi bu fekkee am nañu ngoru nëbb ko ba bëre rek, bu jeexee nañ am ngoru nëbb ko bañ ko wax, waaw.
Am na solo. Beneen mooy 100% Pikine, ndax gis nañ ni Balla Gaye bëre na arène nationale feesal ko, Eumeu Sène mu war a ñëwaat arène nationale. Kon ni ma ko wax, est-ce que tey wàllu mobilisation bi yaa ngi ciy kii, yaa ngi ciy dox jéego? Ndax gis nañ ne instant bi tamit làmb foofu la toll, Est-ce que ñuy xaar Eumeu Sène tey supporter am yi kon tey ni Balla Gaye defoon arène nationale ay ni ko keneen ak keneen defee, ndax bis liñ naan mobilisation daf koy xaw a taaral, est-ce que yaa ngi xaar loolu?
Man su may bëri ci kaw miir yi sa dem nit, man mosuma bëri mu ñàkk nit. Cachet bi ñu may fay mbooloo da cee bokk. Daaka la bëri jinne boo ñëwee ci làmb ji moom man su may bëree Pikine nga wax de, xam nga Pikine non Pikine dañu mën bés. Loolu moom na sa xol sedd. Stade bi man sama combat ak la dëgër daf fees. Sama combat ak la dëgër nañu xoolal image daf fees dell. Soo ko tuma nag yeneen combat, sama combat ak Bombardier noonu. Voilà, ñun moom Pikine moom saa yu yëngoo nga xam ne doomu Pikine yi jóg nañ. Waaw, côté boobu moom buñ ci am xel ñaar ci côté Pikine. Waaw, Pikine dañoo gëm seen doom, dañoo bëgg seen doom, te lépp lu ñuy dugg dañ ko ciy jàppale. Du dëgg. Voilà, kon kooku moom amuñu sa xel ñaar. Waa Pikine ngi préparé combat bu baax, kon ni ñuy pare yeneen combat yëpp. Waxuma la ci man sax, mais maa ngi leen di ñaan combat bu fa ginaaru Pikine sax buy bëree gars yi pay génn. Rawatina ñu am bés yi toll nii, rawatina Pikine soxla ko en plus. Te Pikine lépp lu ñu soxla bu ñu mobilisé jug dañ koy wuti, dañ koy jëli. Voilà.
100% Pikine bi.
Waaw, 100% Pikine man maa ko créé woon.
Ba tey yaa ngi ci.
Képp ku wax ni moo créé 100% Pikine, man maa créé sama combat ak Modou Lo bu njëkk bi. Maa waxoon ne 100% Pikine yi laa soxla. Maa créé woon 100% Pikine bi, waaw.
Est-ce que fan yii kon ak malentendu yi am yooyu yëpp 100% Pikine bi mën nañoo amaat benn retrouvaille ci combat Eumeu Sène, ci combat Ama, ainsi de suite?
Non, Pikine dañuy booloo, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Man maa nekk seen rak, maa nekk seen mag, ñu nekk sumay rak. Waaw, damay doxal loolu mag rek. Waaw, ñoom sumay rak lañ. Waaw, coow nag mënu ñàkk wala ay détails, amul problème. Mais Pikine moom boo laalee kii rek laal kële, benn bopp la quoi. Non, loolu amul problème, loolu problème.
Gis nañ suñ papa Pape Diop Boston mi dafa feebar, di ñaan Yàlla Yàlla yëkkati ko. Est-ce que tey Eumeu Sène mi ngi koy seeti wala tamit mi ngi kii ci liyoom ci?
Pape Diop mbër bu kooku sama papa la. Ni ma mën a ni ma mel ak moom Pikine, néew na nit mel ak moom noonu Pikine. Nu ñu dund ma ak moom, nu ma maanaam bët bu may xool xoolee woo ko sax doom yi muy juree, kooku Yàlla suñu borom moo ko def. Képp ku ci jéem a dugg rek da nga ciy des. Dañoo am ay jaar-jaar ma ak moom. Dafa bokk ci ñu ma tàggat, ñu ma jàngal bëre, ma nekk du tuuti. Sama yaay bu ma daa dem kër Pape Diop, ma daa téye ma nekk xale wala mu boot ma, wala mu téye ma ci loxo. Bason képp ko xam Pikine, ku ko xam, ku ma xam rek moom nga ma xamee. Ku ko njëkk gis moom man nga koy laaj, ku ko njëkk gis man nga koy laaj. Loolu dañ sama papa la. Waaw, kooku moom am benn problème. Doomu du fi gëj njaga, doo fa gëj. Des fois nag mun naa voyage yi wala ma nekk ci benn affaire, mais bu loolu lépp weesoo suma papa la. Mais su ma digganteeg Bason moom xajaluma ci kenn parce que suma papa la, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, di ko béggawaat nag bu baax a baax moom Makan, ndax franchement opportunité bi nice na, ndax bu ko sañ bu ko neexoon tamit mu defee neneen, mais moom tamit grand bu cool la, ma laqal ko sonal ko lool lool. Eumeu Sène tamit ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ndax dañ koo fekk ci heure boo xamante ni moom la war a dallu, mais tamit mu am compréhension bi ñëw waxtaan ak ñun. Kon ni ñu koy waxee rek, ñun ak ñoom benn lañ, te gën na koo wane, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon en route vers le 27 la woon. Ni ñuy defee Eumeu Sène noonu la ñuy defee kamteer moom mooy Bombardier. Mais tamit mention spéciale à Makan, sama xarit, dama koy rube, mais sama xarit la, ak équipe bu Gaston Production yëpp, ku ci mel ne suñu papa tamit ñu ko siy jiital muy père Gaston ak Pape Bouba. Mais sama caméraman maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax moom Jibi, ak sama PDG muy Fallou Ndiaye, naan lu dul jàmm jàmm ko gën, di jox ñëpp dig daje bu prochainement incha Allah. Dañuy dem Mbour jëli Eumeu Sène, Bombardier, waxtaan ak moom. Bombardier, Eumeu Sène nag dañ koy, man maa ngi naan Bombardier rek, xanaa kii daf maa dal. Ah, dem Mbour jëli Eumeu Sène. Eumeu, loolu mooy sa kàddu gu mujj.
Eumeu Sène kay mi ngi mbaaw.
Eumeu, luy sa kàddu gu mujj?
Mbaa dine wax bi ñu fi wax, bu fekkee jum nañ ci rek, ñu xam doomu aadama lañ, matuñu, ah, dañuy juum. Li ci baax ñu xam ne Yàlla suñu borom moo si jàpp. Di nuyuwaat Sénégalais yëpp, di leen ñaanal fan bu gudd ak wér, di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal. Kilifa yi fi nekk ma leen di ñaanal yàgg fi di wér, di ñaan tamit Lions yi fi ci match ñu jëm Yàlla may leen ndam. Coupe du monde nag moom maa ngi ko fi séntu te am naa ci yaakaar. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yegg si. Non de non, ñëpp ci yu seen Sénégal gi moom fu mu toll nii La ñu bëgg a def lu benn africain, benn dëkk Afrique musul def, mooy jël coupe du monde mu dugg Afrique, te Sénégal la war a njëkk a duggee. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan quoi, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax, parce que drapeau réew mi la ñu ah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp, fu waaye munti nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Waa di féliciter tamit aussi suñu papa Père Gas, ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Gis nañ sa taxawaay ci Sénégal. Match bu amee yaa ngi ci, bu dëkk bi amee coow bokk nga si ñuy defar lépp luy jëmale Sénégal kanam rek. Vraiment ñu ngi lay gis, yaa ngi ci xar sa tànk tubéy bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la féliciter tamit aussi ci ndam bi Sénégal am ci stade bi. Gis nañ sa taxawaay, gis nañ tamit aussi ni nga ci sonnee. Invitation yi mbëri jot yu bëri sa loxo la jaar. Vraiment ñu ngi lay sant bu baax. Gis nañ tamit aussi ni ngay jàppale président bi. Di nuyu tamit aussi suñu xarit, xam nga, suñu frère muy Makan, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit aussi vraiment ba mu ñëwee dafa yokku làmb mais wàññiwu ko, dafa yokk sport bi mais wàññiwu ko. Moom waaw, moom gaynde la, xam nga.
Anglais.
Waaw, anglais la, gaynde la, d'accord, mais jàmbaar la, xam nga, xol bu naay sa yor. Moom tamit vraiment, xam nga, am ak ñëpp jàmm, doon gentleman aussi quoi, parce que maag moo xamante ni yàgg na, xam nga, maag moom dañoo bokk ndey ak baay. Waaw, moom man ci famille bi laa bokk quoi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax père daal vraiment ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ak jàmm. Merci.
Sa xarit.
Non, kii sama papa la, kii sama gain la, kii ay mag rakk lañ, kii sama papa.
Choix nag bu la waxoon
Non, papa ak kii kay ñaar mag ay fer.
Nga choix magat ak kii.
Non, suñu papa la, papa. Non, sa père papa moom sa alal, moom sa lépp. Waaw, borom ginaar ki ginaar kay moom nee na ki cuucam. Man kay saway bu jëm dugg foofu.
Da ngaa ragal.
Daal xamaat na dara nag. Père na defante gi def ko def, dañ cey bokk de. Nga ne?
Da ngaa ragal père.
Non, dégg nu may defante gi wax na. Waa, dégg naa moo xam ne defanteel. Non, père beneen affaire la. Tey ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ok, jàmbaar.